Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Waa As-Samadiyya suhaalun wa jawaab, seen mbokk El Hadji Assane Ndiaye Cissé, diététicien nutritionniste, di éducateur spécialisé en diabète, nutrition et promotion de la santé, moo leen di nuyu, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo suñu sang bi Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Soyibu, mu jàllaleel ñu ko rek ci groupe As-Samadiyya TV, bépp tasaarekaay rek ci fànn bu nekk bu aju ci groupe bi. Ñu am mbégte nag tey ñëw ci suñu ñaareelu édition jëm ci tontu ak laaj jëmale ko ci wàllug wérgu yaram. May profito nag tey di ndokkeel bépp doomu aadama boo xam ni Yàlla dogal na feebar boobu ñuy wax AVC mësa dal ci sa kaw. Ñoo ngi lay ndokkeel ci bés bi nga xamante ni moom lañ jagleel tawat boobu ñu tuddee AVC, muy accident vasculaire cérébraux. Donc tawat yooyu, donc képp koo xamante ni Yàlla def na mu gaar la rek, wala mu mës laa gaar, wala nga am mbokk mu gaar, ñoo ngi lay ndokkeel ci bés bi di le 29 octobre. Nga xam ni tey Yàlla dogaloon na sax ma bokk ci ñi nga xamante ni doon nañ ko célébrer fii ci Dakar, muy association bu mag boobu nga xamante ni nii muy ASP AVC, nga xamante ni dañuy taxaw ñi nga xamante ni Yàlla dafa def tawat boobu dal ci seen kaw. May profité di leen ndokkeel, di ndokkeel bépp antenne boo xamante ni nii rek association boobu jokk nga ci, ñuy def liggéey bu am solo jagleel ko ci ñi mës a dund wala ñuy dund wàllu AVC, moo xam ci ay jumtukaay yu ñuy jëfandikoo, moo xam ci ay garab, moo xam ci ay xel ak xalaat, maanaam ay wàllu conseil yoo xamante ni dañ leen koy jagleel. Mbas moomu nag, balaa may tàmbali laaj yi nga xamante ni nii jot nañ fee rot ngir indi ci ay tontu, dinaa ci joxe quelques messages de sensibilisation, ndax loolu nga xamante ni moom la ñuy wax AVC, baax na nit ki xam nan lay manifester, ndax am na ay signes. Moom buy ñëw da ngay gis sa loxo ak sa kanam dañuy néew kàttan, loolu la ñuy wax faiblesse d'un bras ou du visage. Ba tey it bokk na ci ngay am jafeñ-jafeñ loolu pour wax, da nga daan wax correctement, wante da ngay gis sa kàllaama day commencer di bañ, bët yi di xaw a naqari di bañ, mu lay def ay mettitu bopp, ñenn ñi mu leen di wàcculoo, wala it mu lay indil maanaam yaram wuy nasax, maanaam su ma juumee ci olof bi maa ngi ko bëgg a wax ci nasaraan, perte d'équilibre. Ba tey mën na laa puus nag boo ci yéexee jóg yóbbu la ci coma, maanaam mu daaneel la. Kon màndarga yooyu ku ko gis sa yaram rek, gaawal dem defi consultation, ñu xoolal la sa yaram ba xam tawat boobu ñuy wax AVC nekkul di la yot. Wante it ba tey ñu dem tuuti rek xool nan lañ koy moytoo. Moytu ko nag yomb na, yombut, ndax yomb na mooy li koy joxe xam nañu ko, wala li nga xam te ne day faral di si puus doomu aadama xam nañ ko. Kon mënees nañoo moytu tawat boobu. Lu mel ni wàllu xorom bu bari, suukar su bari ak lu niin lu bari. Su ma nee xorom bu bari nag, saf-safalu cin yi muy bouillon yeeg yooyu yëpp moo ngi ci biir. Suukar su bari, lu niin lu bari ak xorom bu bari. Donc yooyu yëpp bokk na ci li nga xamante ni ku bari ci sa lekk mën na indi tawat boobu ñuy wax AVC. Kon pour moytu ko day baax ñett yooyu ñu oyofal ko suñu lekk. Wante it tawat boobu ñuy wax AVC, pour moytu ko day baax ngay naan ndox mu bari, ndax ñi nga xam ne seen naan ndox bariwul exposé wu nañ, maanaam jegeñ nañ jëm ci xeetu tawat yooyu may wax muy accident vasculaire cérébral yooyu muy AVC, ñu gën ko xam ci tur boobu. Wante it ba tey ñi nga xamante ni maanaam seen yëngatu bariwul, maanaam dañoo ker, dañuy exposé wu ci tawat boobu.
Moo tax it pour moytu ko dafay baax nit ki lu mu néew néew muy yëngal yaramam 30 minute bés bu nekk, gàtt gàtt mu def ko 5 yoon par semaine. Wante nag minute yi wax nañu ko, wante li ëpp solo mooy nangu ko saxal, maanaam régularité bi moo am solo. Lépp it ci cadre jàngale la, comme message bi dafay law dem fu nekk ci àdduna bi. Moo tax it bu ñuy wax dañuy wax ak ñëpp ñu xamante ni wàllum tox muy cigarette bokk na ci li nga xamante ni dafay indi tawat boobu ñuy wax AVC, ak ñi nga xam ni Yàlla dafa def ñuy naan loolu ñu naan sàngara. Wante it ba tey deret bu niin muy cholestérol bu bari ci deret wala suukar bu bari ci deret, muy ñi nga xamante ni Yàlla dafa def ñu am diabète wala ñu am problème cholestérol, bu ñu ko toppatoowul bu ëllëgee mën na leen jural tawat boobu ñuy wax AVC. Kon bokk na ci moytu tawat boobu mooy ki am diabète mu di ko toppatoo ba nga xam ni suukaram du yëg lu bari ba di ko sonal. Ku am wàllu deret bu niin nga teel ci jóg, teel ko faj balaa mu lay yóbbu ci jafeñ-jafeñu AVC. Bokk na ba tey ñi nga xam dañoo yor tension buy yéeg, ñooñu it buñ ko dul contrôler bu yàggee mën na leen yóbbu ci tawat boobu ñuy wax AVC, te ci ñooñu sax lañu ko gën a seetlu. Moo tax it nañuy góorgóorlu bu baax a baax, képp koo xam ne Yàlla dafa def nga am tension buy yéeg nga góorgóorlu ci toppatoo ko, Yàlla mën la muccal ci tawat boobu ñuy wax AVC. Yàlla nag def na bu njëkk xëy na feebar bi ñuy wax AVC ci mag ñi lañ ko tàmmoon di gis, wante jamono ji ñu toll gis nañ ni amatul tranche d'âge, maanaam bàyyiwul benn âge, du xale du mag du ndaw, ku si nekk rek mën na la dikkal. Te dañoo gis ni sax daa commencé bari si waxambaane yi ak njagamaar yi. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax di yëngal suñu yaram, di naan ndox mu bari, wàññi xorom, wàññi suukar, wàññi lu niin. Ku yor tawatu dundaale ñu koy wax maladie chronique, lu mel ni tension buy yéeg, lu mel ni diabète, wala Yàlla def sa deret bari cholestérol, nga fagaru si toppatoo ko ba nga xamante ni Yàlla mën na la suturaal si jafeñ-jafeñu tawat boobu ñuy wax AVC. Ñu daal di fas yéene nag indi ay tontu si laaj yi nga xamante ni moo fi jot tàbbi si. May fàttali rek nag ni wàllu wér-gu-yaram muy mbirum santé dafa xaw a yaatu. Daanaka laaj bu si nekk rek bu ñu ko toppee ba sa biir rek am na branche bu mu laal, maanaam spécialité bu mu laal, ba nga xamante ni kay Yàlla def mu spécialisé wu si loolu, amaana xam-xam, dégg-dégg, gisin bam say am dana ëpp doole loolu par rapport ak ñun ñi nga xamante ni dañuy góorgóorlu rek di leen indil ay tontu yoo xamante ni dina leen mën a gindi, mën leen orienté, dina am wuute tuuti. Moo tax loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax bu ñuy fàtte ni nag man fa ma gën a gën a gën a gën a féete maanaam mooy si wàllu lekk, maanaam doomu aadama nan lay dunde si wàllu lekk. Naamit def na santé communautaire et santé publique nga xamante ni dinañu permettre à ce que ñu am ay notion si yenn yi. Moo tax tawat yu si bëri da ngeen di gis bu ma koy tontu lu si ëpp damay joxe ay orientation rek, maanaam damay tegtal nit ki yoon ba mu war a aw pour gën a am lu gën a leer, lu gën a wér. Loolu it nañ si bàyyi xel bu baax, macha Allah. Mbokk mi nga xam ni moo njëkk a indi laaj tàbbal ko si daara ji, moo ngi ko jëmale si wàllu nerf sciatique. Moo ngi laaj lan moo koy sabab, wàllu traitement bi, maanaam fajin bi, ak ki nga xamante ni dalu ko nan la koy fagaroo. Mbirum nerf sciatique nag, ñi nga xamante ni ñoo si gën a xarañ moom la ñuy wax les chirurgiens orthopédistes. Wante nag nerf sciatique boobu Yàlla dafa def muy nerf boo xam ni lu si ëpp day jàpp ndigg li jëm si tànk yi si suuf, te muy nerf boo xamante ni nii bu am solo la si dundu doomu aadama, ndax lu ëpp si mouvement tànk yi moom moo ko amee. Ba tey amee benn partie si yëg-yëgu tànk yi, muy loo xamante ni kon bu amee jafeñ-jafeñ rek boroom daf koy daati yëg, ndax si ay mettit yu tar la koy yëge. Léegi nag li nga xamante ni moo koy faral di sabab, maanaam toogin Dina ko def toogin yoo xam ni daal du toogin yu jubu, toogin wala liggéey yoo xamante ni nii ni ngay taxawee wala ni ngay tooge si liggéey bi da nga fay yàgg lool te toogin bi du jubu. Ndax bu ngeen xoolee lu si ëpp si yenn bërëbu liggéeyukaay yi nga xamante ni dañuy respecté sàmmoo ak ko doomu aadama, dañuy faral sax di gëstu bu baax a baax chaise bi nit ki toog di ko liggéeyee, ndax chaise bu confortable la, maanaam bu méngoo ak yaramu nit ki, ndax mënu ko indil benn jafeñ-jafeñ wala déet. Ndax bari na si ñoo xamante ni yàgg nañ si bërëb di fa liggéey, wante chaise bañ daan toogee moo dem ba indil leen jafeñ-jafeñ boobu. Ak ñi nga xamante ni nii si seen liggéey moo xam ay puus lu am doole la ñuy def, maanaam ñi nga xamante ni puus puus lañ yor di si teg lu diis wala di yenu lu diis, loolu it mën naa indi jafeñ-jafeñ si wàllu nerf sciatique boobu nga xamante ni moom lañ doon wax. Wante it ñi nga xamante ni nii dañuy am arthrose lombaire, maanaam bi nga xamante ni day jàpp ndigg li, moo tax am arthrose dafa baax boroom teel a jóg teel ko saafara, ndax bu yàggee mën na indi problème nerf sciatique boobu. De même que ñi nga xamante ni dañuy am ay traumatisme, maanaam moo xam accident la wala mbëkku wala yu demee noonu daal, mën naa indi jafeñ-jafeñu nerf sciatique boobu. Li nga xamante ni nag maanaam si wàlluk faj, loolu spécialiste yi ma la wax rek ñoom ñoo la si gën a mën a xuus, wante daal li ñu xam mooy dina am ay luñ lay jox loo xamante ni nii maanaam dana seral wàllu ndigg li bu baax a baax a baax a baax a baax. Ba ñenn ñi sax bu faju bi yeexee wàllu nerf sciatique boobu bu yàggee mën na puus ba nga xamante ni dañ koy defal li ñuy wax intervention chirurgicale, maanaam opération. Wante ñenn ñi parfois mën nañ ko faj ba nga xamante ni du àgg si foofu, wala sax mu demal boppam bu amee yenn weer yi. Li jëm si wàllu prévention nerf sciatique bi nag, weesu lu dul nga am bonne hygiène de vie, maanaam dund bu sell boo xamante ni nii da ngay am activité physique régulière, maanaam di yëngal sa yaram te nangu ko saxal, wante it yëngatu boobu nga koy def ci anam boo xamante ni dina la jàppale à ce que doo xibon, maanaam sa muscle yi di dëgër. Ngay def étirement. Étirement lu am solo la, moo xam boo yeewoo nga fudd yi ngay fuddu, tàllal say tànk, yëngal say cër, loolu it lu am solo la. Noonu la amee solo it si ki nga xamante ni day def sport. Kon étirement boobu am na si solo trop. Di moytu di yanu lu diis, saxe ko, dëkke ko, loolu it dina la jàppale nga mën koo moytu. Wante it loo gën a mën a moytu di def ay choc, maanaam loo xamante ni ay mbëkkook yooyu, loo gën a fagaru si loolu it day daati gën a baax. Wante it yaram bu diis muy obésité bokk na si li nga xamante ni it mën naa indi jafe-jafe ñu nerf sciatique boobu. Kon boo amee yaram nga xeex ak moom ba nga xamante ni yaram bi dina wàññeeku, kon loolu dina la jàppale bu baax a baax. Kon mbokk mi moo xam ni loolu laa ko indiloon comme tontu bu ndaw rek jëmale ko si wàllu jafe-jafe ñu nerf sciatique boobu. Bu fekkee nag moom dafa am jafe-jafe ñi wala mu am mbokk bu ko dal, maa ngi koy digal bu mënee dem seeti un chirurgien orthopédiste, Yàlla dina ko suturaal mu teel si am saafara. Suñu ñaareelu laaj nag, mbokk taalibe bi daf ko jëmale si mbirum hémorroïde. Ma ngi say laaj lan moo koy sabab ak yan taxawaay lañu ci war a mën a am. Joxe na ci exemple ñi nga xamante ni dañuy am mettitu ndigg boo xamante ni bu yàggee day dem yóbbu leen ci wàllum hémorroïde. Ñu fas yéene ci indi ay tontu. Mu xam ni nag hémorroïde boobu buñ koy wax, suufu nit ki mooy faral di ëfu, maanaam di gonflé wu, nga xamante ni day solaale deret. Bokk na sax ci li nga xamante ni nit ki buy dem toilette yenn saa yi muy gis deret wala du nekk à l'aise, muy gêné wu. Wàllu hémorroïde boobu nag, li nga xamante ni dina ko faral di teg doomu aadama yi bokk na ci coono gi ngay daj booy dem ginnaaw kër, maanaam boo bëggee tuur dugub di ko forcer, forcer boobu Bokk na ci li nga xamante ni nii maanaam mën na indi mbirum hémorroïde, te sax daanaka bokk na ci li ëpp doole ci li nga xamante ni daf koy faral di def. Effort boobu nag, muy coono googu doomu aadama bi di daj buy tuur dugub, li koy faral di def mooy day fekk mu constipé wu, maanaam mu seere. Ndax constipation muy seere boobu dana tax nit di sonn loolu bu waree tuur dugub. Te lii waral constipation boobu ñëpp xam nañ ko, lu ci ëpp dafay doon ñàkk naan ndox mu doy ak ñàkk lekk légume ak fruit bu doy, wala mu ñàkk lekk ñamu dugub boo xamante ni nii day ànd ak tuuti cox, lu mel ni suñu dugubu suuna bi, suñu dugubu bës yi, ay ñebbe it, ay petit pois, xeet yooyu, lanti bari na ferñeent boobu nasaraan di wax fibre, nga xam ne day tax nit du gaaw a seere. Légume ak fruit it bari nañ ko. Kon loolu ku mu bari ci lekkam, muy naan ndox mu bari, mbirum seere du ko yab. Wante bu fekkee doomu aadama bi day lekk ay pat yu bari rek, farine yu bari, te li yu weex tàll nga xam ne amul dara ci cox, te du lekk légume ak fruit bu doy, du naan ndox mu doy, kooku seere daf koy yomb. Kon pour xeex wàllu hémorroïde, nañu xeex mbirum seere. Bokk na it ci obésité, muy yaram bu bari, maanaam mbirum mbëfër, bokk na ci li nga xamante ni dina faral di yombal nit ki wàllu hémorroïde yooyu. Gis nañu it yenn épices yi, muy yu saf yi comme kaani, poobar, xeet yooyu it bu baree ci lekk doomu aadama mën na yombal li nga xamante ni dafay indi hémorroïde. Jigéen ñu wérut ñi, maanaam ëmb, seetlu nañ ko ci. Naamit li nga xam ne nag moom la ñu ëpp lu ñuy gis ci li nga xam ne dana ko teg doomu aadama bi, bokk na ci taxaw taxaw bu yàgg wala toog toog bu yàgg. Ñaar yooyu, taxaw taxaw bu yàgg wala toog toog bu yàgg, ndax dafay doon boo taxawee lu yàgg wala nga toog lu yàgg, da ngay fournir effort bu rëy rëy jëmale ko ci suuf bi, te concentration yooyu bokk na ci li nga xamante ni maanaam mën naa indi wàllum hémorroïde yooyu. Léegi nag mbirum faju bi wala mbirum fagaru bi, li ci ëpp solo mooy ni ma ko waxee rek, ñu góorgóorlu di lekk-lekk goo xamante ni dafay bari légume ak fruit, wala ñuy lekk lekk boo xamante ni dugub bi cox bi du dañ ba set. Ñenn ñi nag dinañ la faral di jox boo demee hôpital garab yoo xamante ni maanaam daf lay lâcher, maanaam da lay tekki, maanaam day dindi wàllum mbirum seere. Am na nag fu muy toll mën nga àgg si ñu proposer la defal la intervention chirurgicale, maanaam ñu opérer la pour dagg ko, ndax day fekk mu génn di lang di la sonal. Kon loolu ñu bàyyi ci xel donc bu baax a baax a baax. Ci gàttal daal, mbirum hémorroïde loolu rek laa ci indi woon, loo xamante ni dama ko doon dénk mbokku taalibe yi. Du teyit nag, comme ni ma ko waxee woon ci séance bu njëkk bi, muy émission bu njëkk bi, képp koo xamante ni dafa am jafeñ-jafeñ boobu, bu demee ci généraliste wala infirmier wala beneen médecin dina ko mën a indil saafara. Wante ñi ci ëpp xam-xam gën ci xarañ, maanaam mooy ñi ñuy wax les chirurgiens. Ñetteelu mbokk mi moom laajam daf ko jëm féetale ko ci wàllum arthrose, di laaj mesure hygiéno-diététique yi, maanaam ban taxawaay la nit ki mën a am ngir moytu tawat boobu ñuy wax arthrose. Di laajaale ba tey it ndax arthrose boobu wàlluk ndono am na ci wala déet. Waaw, ñu bàyyi xel ni mbirum arthrose moom ngir fagaru ko, li ci ëpp solo mooy yëngal sa yaram. Nit ki buy yëngal yaramam, Yàlla mën na ko see suturaal, wala it mu bañ a gaaw a ñëw, wala it bu ñëwee mu bañ koo sonal. Ba tey it wàllum wàññi sa yaram si ki nga xam ne dafa mbëfër, maanaam dafa am yaram trop obèse, Yàlla dina def mu suturaal ko si tawat boobu nga xamante ni moom la ñuy wax arthrose. Ndax yaram bu diis dafay jàpp articulation yi, maanaam dafay jàpp genou yi, di jàpp ndigg li, di jàpp oom yi. Moo tax yaram bu diis baaxu si. Kon fagaru arthrose bokk na si xeex ak yaram bu bari bi.
Wàllu arthrose nag, ndax ndono am na si wala amu si? Dafay xaw a mel ni tawat boobu ñuy wax jabet, maanaam ndono mën na see am, wante it mën nañoo doon environnement bi. Ndax da ngay gis koo xamante ni Yàlla dafa def mu nekk ci famille boo xamante ni xëy na famille borom barke la, te nañuy lekk duñu bàyyi xel lu bari, nga xamante ni lekkin bi moo leen di yóbbu ci yenn yi. Kon environnement boobu ñuy bokk, maanaam ba tax famille bi yëpp doon nitu yax, maanaam ñu am yaram, mën na indi lii tax bu arthrose di sonal kële di sonal ki ci des. Loolu la jotoon a dajale ci tontu laaj boobu. Li ci desit, ñu koy yebal rek ci ñi nga xamante ni ñooy spécialiste, seen xam-xam gën a màcc jëm ci fànn boobu. Su demee rek, incha allahu rabi, dinañ ko ci gën a tegal ci loxoom lu gën a leer. Suñu njenteelu mbokk mi moom laajam daf ko jëmale ci lem ak fruit. Kon laaj bu njëkk bi day ndax diabétique mën naa jël lem? Waa lem nag nañu xam ni suukar la. Kon diabétique ni muy moytoo suukar noonu la war a moytoo lem. Ñenn ñi sax dañuy indi naan lem sucre naturel la. Bu ñu fàtte it ni suukar bu weex bi ñuy suukare suñu ñam yi, moo xam café gi la wala ataaya bi wala suñu lekk bu mu mën a doon rek, dañu jàpp it ni sucre boobu sucre naturel la, ndax canne à sucre lañ koy defaree, te canne à sucre suukar la, sucre naturel la. Kon bu ñuy gëm ni rek lem sucre naturel la, kon baax na. Suukar boobu ci boppam, diabétique bu koy jël day yéegal diabète tam. Lem nag boo ko jëlee ak fu mu mën a jóge ci àdduna bi, da ngay gis day am suukar. Suukar bi mën na bu yéesee day nekk ay 80%, 85%. Bu bëree da nga gis dana dem ba ay 90%. Lii wuuteem ak yeneen suukar yi mooy lem yemut ci doon suukar rek, daa ànd ak ferñeent yu bari yi ngëneel, muy ay vitamines, ay minéraux, ferñeent yu baax a baax ci dundu doomu aadama. Moo tax lem bari njariñ, bari ay vertu. Wante bu fekkee diabétique nga nag, boo koy jël balaa ngay jariñoo sa njariñu lem yooyu, dina la lor ci wàllu suukar si, muy wàllu diabète bi. Moo tax daal ci gàttal lem gënut diabétique di ko jël. Barkeelu nag ak xewlu bokkul, ndax am na ñoo xam ne dañoo baaxoo bu ñuy def yenn ñaan yi ñu capp seen baaraam barkeelu, wala bu weer teroo ñu capp seen baaraam barkeelu. Loolu yàqalul dara diabétique. Wante nag boo ko naree xewloo, maanaam boo waree naan sa café ne naa si def tuuti lem, wala nga war a naan sa lingom ne naa si def tuuti lem, waaw, loolu nag moom dañ ko dax si ki nga xamante ni day dund wàllu diabète. Ñaareelu laaj bi moom daf ko jëmale si ndax jigéen ju ëmb yan fruit la war a jël ak yan fruit la war a moytu. Lu jëm si wàllu fruit moom amul benn boo xamante ni dañ koy tere jigéen ju wérul, maanaam jigéen ju ëmb, amu si benn, ndax fruit ñaari xeet la, daa am fruit sec ak fruit frais. Fruit sec mooy yu sew yi faral di wow, comme ay siddem, ay sump, ay buy ak yooyu. Fruit frais mooy yu tooy, ay pomme, poire, orange, banane ak yooyu. Yooyu yëpp diabétique daf koy jël, terewuñu ko si. Jigéen ju ëmb, maanaam bu wann lor daf koy jël, maa ngi jégalu bu baax, jigéen ju wann lor daf koy jël, terewuñu koko. Li ñuy faral di dégg rek te nga xam ni science wéralu ko mooy li ñuy wax tabou alimentaire wala ay croyance, maanaam ñi naan banaan ku ëmb bu koy lekk bu amee doom, doom ji day nooy. Loolu moom lu wax yoo xamante ni wax yu wér la. Wala it bari na ci xeetu lekk yu ñuy teg daal naan ku ëmb waru koo lekk ndax doom ji nii lay def wala ne la, te fekk science mënula see indil dara loo xam ne day dëggal loolu. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Ki ëmb jàppal ni fruit yëpp mën na ko lekk, amul benn fruit boo xamante ni des ko koy tere, lu dut nag mu ànd ak beneen tawat boo xamante ni nii daa am ay bëgg-bëggam ak yoo xam ni daf ko war a moytu. Bu boobaa nag tawat boobu régime ba mu laaj des ko koy defal. Wante daal ku wann lor rek te laxoo beneen tawat, wax dëgg Yàlla fruit yëpp mën nga ko lekk. Wante it muy respecter équilibre alimentaire bi, maanaam di bàyyi xel ni yaramam it du ay fruits rek la bëgg.
Bëgg na yeneen xeetu lekk yoo xam ni njariñ li ñuy indi, fruits yi mënuñu ko indi. Muy bàyyi xel loolu, xam ni daal fruit du aliment de base, kenn du ko añee, kenn du ko reeree, wante day mottali lekk. Suñu juróomeelu mbokk bi laajam daf ko jël jëmale ko ci jën ak gerte. Nee na seetlu na ni daal ñaar yooyu su ko jëfandikoo dafay xasan yaramam, muy laaj ndax am na saafara. Waaw, loolu nag mbirum allergie la, te allergie garab gi ci ëpp solo mooy li ñuy wax ci nasaraan éviction, maanaam moytu. Du jën yëpp nag, lu ci ëpp jën yu ñuul yi la. Jën yu ñuul yi Yàlla dafa def dañuy bari ferñeent boobu ñuy wax histamine, nga xam ni ñenn ci doomu aadama yi seen yaram du ko supporter. Loolu nag bu la dalee danga koy moytu di wut jën yu weex yi. Wa ila boo lekkul jën mën nga wut lu remplacer jën, lu mel ni yàpp bu duufut, lu mel ni ganaar, lu mel ni blanc d'œuf, muy liy weex seneen bi, yooyu yëpp mën naa remplacer jën bi, nga continuer di dund sa dund, nga xamante ni jafeñ-jafeñ yooyu nga doon am dootoo ko am. Te lu jëm ci gerte gi it nga moytu ko, bàyyi ko. Loolu soo ko defee Yàlla mën na laa indil saafara bu baax a baax a baax ci jafeñ-jafeñ yooyu nga xamante ni moom nga doon yëg. Léegi nag lu ci ëpp ñi nga xamante ni dañuy am jafeñ-jafeñ yooyu, comme ni ko mbokk mi waxee, dañ koy yóbbu ci baat bi olof di wax ndoxum siti. Ndoxum siti nag bu dee ci wàllu kër docteur da ngay jàpp ni rek problème mu dermato la, problème mu allergie ak problème infection. Lu ci ëpp yooyu moo fay daje, ba nga xamante ni yooyu boo ko traité rek Yàlla mën na la ci defal sutura. Kon mbokk mi nga jàppe ko noonu, maanaam daal saafara biñ lay indil ci jën ak gerte, rawatina jën bu ñuul bi, maanaam daal mooy nga moytu ko, te nga xam ni ginnaaw nga moytu ko Yàlla def na am na yeneen xeetu lekk yoo xam ne mën nañ taxaw seen taxawaay. Lu mel ni gerte gi tey boo mënee am ndaamaraas, bu dee loo yëy mën naa taxaw taxawaayam, te xëy na jafe-jafe ñi nga doon am ci gerte gi doo ko ci am. Xanaa kay da di xëy na yenn plat yi ànd ak gerte, lu mel ni maafe yeeg yooyu mooy xaw a doon sa gàllankoor tuuti rek, wante daal loo xam ne boo ko lekkee mu indil la jafeñ-jafeñ sa yaram di xasan di la sonal, moytu ko rek mooy li nga xamante ni moo ci gën. Suñu juróom benneelu mbokk mi moom laajam daf ko jëmale rek ci maanaam biir buy sol ngelaw di xur-xur yi ak ndox mu tàng. Ñu njëkk rek ci laaj bu njëkk bi nga xamante ni dafay laaj biir buy sol ngelaw, maanaam di xur-xur yi, lan moo koy def ak ndax am na saafara. Waaw, loolu ñuy wax ballonnement de ventre, muy biir bi nga xamante ni dafay faral di sol ngelaw. Li koy faral di def bokk na ci maanaam di lekk légumes yoo xam ni duñ ko désinfecté, maanaam duñ ko raxas ba mu set ak eau de javel, di lekkit fruits yoo xamante ni duñu ko raxas ba mu set di ci toxal eau de javel, maanaam di ko désinfecté, dinay faral di indi biir buy xur-xur yi di sol ngelaw. Bokk na ci li nga xamante ni dina ko def mooy ki nga xamante ni li muy lekk ay pat dafay bëri te du ko boole ak ay légumes, maanaam booy lekk pat bu bari te doo ko boole ak légume mën na la indil biir buy sol ngelaw di xur xuri. Ba tey ki nga xamante ni dafay lekk li ñuy wax légumes sec, maanaam ñebbe, petit pois, lentille, haricot blanc, bu fekkee yooyu nit ki daf koy lekk te du ko xooj lu yàgg ci ndox, xooj ko lu yàgg ci ndox lu mat waxtu, 2 waxtu, xent ndox moom raxasaat ko soog ko togg. Bu fekkee nit ki du ko defee noonu mën na koo indil biir buy xur-xur yi di sol ngelaw. Léegi nag saafara bi mooy di désinfecter say légumes ak ay say fruits, maanaam di ko raxas ak ndox ak eau de javel. Ba pare it di moytu di lekk ñamu dugub kese te doo ko boole ak ay légumes. Ba tey it wàññi wala moytu boisson gazeuse, loolu it dina la ci jàppale bu baax a baax. Ñaareelu laajam bi moom daf ko jëmale ci wàllu ndox mu tàng, muy laaj rek ndox mu tàng ndax baax na ci yaramu doomu aadama, ak bu fekkee it noonu la tëddee comme ni ko nit ñi di waxee baax na, muy laaj ban waxtu la gën a baaxe. Waaw, ndox mu tàng nag macha Allah lu baax la ci dundu doomu aadama. Waaw, ndox mu tàng lu baax la, eau chaude. Wante nag olof daf ne boo mag di naan lu tàng suukar saa tax. Waxin la dégg la laaj. Fii li ñu jublu rek mooy nit ki ubbee biiram ak lu tàng. Kon maa ngi indiwaale tontu ci waxtu wi gën a baax pour naan lu tàng, mooy suba gi boo yeewoo balaa dara jaar sa biir nga njëkk naan lu tàng, ubbee ko sa biir. Lu tàng lool nag, am na ñuy def ndox rek tàngal ko di ko naan, ayut de. Wante it boo mënee am sa kaasu café bu tàng wala sa kaasu meew bu tàng wala sa kaasu Lipton wala kenkiliba muy sexaw bu tàng nga naan ko it ba tey baax na. Ndax lu tàng daal l'essentiel na doon liquide, maanaam lu ndoxe lu tàng loo xamante ni danga koy ubbee sa biir, loolu la ñu gën a taamu. Baneen moment bi nga xamante ni it baax na di si naan lu tàng mooy saa yoo sentiree ni danga lekk loo xam ne daal wax dëgg Yàlla gënalu la te diw gi tuutiwut, maanaam lekk lu niin it teg si lu tàng dafay daati gën. Waaw, suñu juróom-ñaareelu mbokk mi moom laajam daf ko jëmale si asma, ñu koy wax Serigne Modou Niass, ñu koy nuyu di ko jaajëfal di ko jox wàccuwaayam. Moo bëggoon xam rek ndax asma des na ko faj mu wér carrément wala calmer ko rek lañu si man. Mbokk mi nga xam ne rek asma Yàlla dafa def képp koo xamante ni dal na la looy dundaale la, ndax dafa bokk ci feebaru dundaale yi, muy li ñuy wax les maladies chroniques. Li am solo nag faju gi moo ngi am avancement bu mucc ayib. Daanaka mën nañ la wax am na ci ñaari pàcc. Pàcc bu njëkk bi ci pajin bi mooy mën nañ laa jox loo xamante ni nii bu asma bi yëngatoo boo ko jëlee mu calme, maanaam mu newaat nem. Mënees na laa joxit loo xamante ni danga koy jël ngir asma bi bañ a yëngu. Loolu nag hôpital ngay dem ci sa médecin mu xam sa asma fu mu toll, xamit yan garab moo ci gën, lan lay laaj. Loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Lu ëpp nag lu ma seetlu ci ñi nga xam ni dañuy jël garabu asma, ñenn ñi dañ koy faral di daw wala naan bëgguma jël dose bi. Am na fu sa tawat di toll, déglul rek li la sa docteur di conseiller nga respecté ko, ndax garab yi ñu lay jox li muy dox sa diggante ak yow, amaana boo ko gisoon garab yooyu dana la jaral daw subaax ngoon ngir am ko. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Suñu juróom-ñetteelu mbokk mi moom laajam daf ko jëmale rek ci glace, maanaam daal sangoo ndox mu sedd, sangoo glace. Moom laajam foofu la ko jëmale. Moom nag Yàlla dafa def da di sportif, maanaam day doon koo xamante ni day yëngal yaramam di ko tàggat bu baax a baax. Moo tax muy laaj daal maanaam mbirum sangoo glace boobu ndax lu baax la, ak it ndax ku dul sportif, maanaam ku dul yëngatu war nga ko def, ak it bu amee risque ëllëg, maanaam bu mënee jur loraange ëllëg, loraange boobu lan la. Mbokk moomu na xam ni wàllum sangoo ndox mu sedd du ñëpp ñoo ko war a def. Ki nga xamante ni moom lañ ko gën a jagleel mooy ki nga xam ni day tàggat yaramam bu baax, moom la ñuy wax les sportifs de haut niveau. Bu rombee ñooñu mooy ñi nga xamante ni maanaam dañuy am tawat, tawat ba tax ñu conseiller leen, maanaam boroom xam-xam jëm ci foofu digal leen ñu sangoo glace. Wante budut loolu moom du ñëpp ñoo ko war di def. Sangoo glace boobu nag am na jeexital bu baax. Xam naa bu ñu jege woon ñi nga xam ne ay kinésithérapeute lañ, nga xam ne ñoo yore wàllu massage yeeg yooyu, dinañ leen gën a mën a indil leeral lu jëm foofu. Wante sangoo glace njëriñam mooy dafay tax suñu siddit yi gën a tëju ci jamono jiñ koy sangoo, siddit yi day gën a tëju.
Léegi nag boo génnee ci glace gi, sidit yi day ubbeeku ubbeeku boo xamante ni maanaam day delluwaat place am, ba nga xamante ni deret ji dafay jàll jàll bu gaaw bu am doole. Loolu nag njariñam mooy boo amee ay sidit, ay tilim tilim wala ay fat graisse ak yooyu yoo xamante dafa nekkoon ci sidit yi, bu deret ji di jàll dina ko mën a puusaale. Loolu seetlu nañ ko ci ay njariñam. Te dana taxit yaram bi li muy xeex li ñuy wax ferñeent boobu di wax acide lactique gën a am doole, ndax ferñeent la boo xamante ni day faral di indi crampe. Kon xeetu traitement boobu, maanaam ñuy wax sangoo ak glace, moom la ñuy wax cryothérapie. Cryothérapie boobu nag, maanaam le fait nit ki di sangoo glace, pratique la boo xamante ni boo ko jëlewul ci boroom xam-xam bu spécialisé wu ci domaine boobu, comme lu mel ni kinésithérapeute yi, jarul di jóg di defal sa bopp bu fekkee doo sportif de haut niveau. Kon ñu bàyyi ci xel donc bu baax a baax a baax a baax. Lenn it xel nangu na ko, ñi nga xamante ni dañuy am ay tëccu tëccu ak yooyu, ay blessure yooyu ci côté bi ñu ko amee, ñu jël glace teg ko ci, loolu dina ci indi saafara. Wante bu dul loolu daal jarul di forcer. Moo tax nañuy dem di seeti spécialiste bi, moo xam kinésithérapeute bi wala moo xam orthopédiste bi aussi, wala ki nga xam ni coach sportif la. Ñoom am nañ ci xam-xam bu baax a baax a baax, macha Allah. Waaw, mbokk mi moom laajam daf koo jëmale rek ci mbiru garab yi, bëgg a xam rek lan mooy sababu lu si ëpp daal garab yi daanaka buñ koy bind daal ci waxtu lekk yi lañ koy toftal. Moo xam ñu ne la jël ko balaa ngay ndekki, jël ko boo ndekkee ba pare, wala boo reeree ba ci digg bi, maanaam daal ci jamonoy lekk bi, moo xam mu jiitu wala mu mujje, wala nga lekk ba ci digg bi soog ko jël. Waaw, loolu nag noonu la tëddee, wante lépp ngi aju rek sa tawat ba nit ki di faju ak garab yañ koy bindal lan moo tax. Ndax am na ci xeetu garab yoo xamante ni nit ki bu ko jëlee avant muy lekk, bu lekkee ci kawam mën na am ay effets secondaires yoo xamante ni comme par exemple mu koy def xel muy teey, wala mu jëla bàññee biiram ak yooyu. Yooyu yëpp mën na see nekk. Ba tax docteur bi ne ko ah, garab bi ni mu gëne mooy nga jël ko soo lekkee ba ci digg bi, wala nga jël ko soo lekkee ba pare. Noonu lañ la mën a bindale garab boo xamante ni nag daa am doole trop, ba nga xamante dafa laaj nit ki koy jël lekk bu baax. Moom bu xoolee waxtu ba nga gën a ëpp looy lekk rek, waxtu boobu la la koy bindale. Mën naa la jox misaal si ko am wàllu suukar muy jabet, bu xëyee suba day ndekki, bu waxtu añ jotee day añ, kon bëccëg gi la ëpp lu muy lekk. Kooku docteur bi bu koy bindal garab boo xam ni benn yoon la ko war a jël par jour, te garab bu am doole la, suba gi la koy jëlloo. Wante kooku tey bu demoon ba jamonoy koor, da ngay gis docteur bi day dëpp garab gi, danaan ko garab gi au lieu nga jël ko suba, dee ko jël waxtu guddi, ndax day gis ni guddi gi la ëpp lu muy lekk que bëccëg gi. Kon garab googu dafa ànd ak lekkinam. Noonu nga mën a jëlee it beneen garab boo xamante ni lu mel ni garabu tension, nga xamante ni docteur bi la koy bindal, moom li mu ci soxla rek mooy mu ëmb bés bi yëpp, ndax durée d'action 24 heures la. Su ko defee danaan la garab bi jël ko suba, jël ko suba boobu mu ngi ci jublu benn yoon par suba, mu ngi ci jublu saa yu waxtu wi jotaatee nga jël ko mu mën a ëmb 24 heures. Noonu la parfois malade bi naan man suba damay am jafeñ-jafeñ pour naan garab wala contrainte yi la am. Su ko defee docteur mën na ko wax déet, guddi gi baax na, l'essentiel li am solo daal waxtu ba mu koy jël saa yu dellusee na ko jëlaat, nga xam ne day ëmb bés bi yëpp. Noonu la amee garab yoo xamante ni seen durée d'action xëy na day gàtt, 12 waxtu lay def. Bu boobaa da nga koy soxlaa jël ñaari yoon, docteur bi ne la jël ko ñaari yoon. Noonu it la amee garab yoo xamante ni ça dépend sa la ñuy faj la mu laaj. Bu fekkee tey dose bi subaax ngoon rek doy na, docteur bi dala koy bindal subaax ngoon. Bu fekkee nag la ngay faju daa gën a diis ba mu laaj mu gën ko renforcer, mën na la ko jëlloo suba, jëlloo la ko Diggu bëccëg muy añ, jëloo la ko waat guddi, ça dépend rek. Te loolu sax si wàllu santé ñu ngi si liggéey liggéey yu am solo ba nga xamante ni daanaka sax naan garab yu bëri moo ngi xaw a wàññeeku, ndax dañuy associer garab yi. Da ngay jël ñaari garab yoo xamante ni bii lii lay faj, bee lee lay faj, ñu dëxëñ ko ci benn comprimé, nga xamante ni boo waroon xëy dajjandoo ñaari comprimé naanandoo ko, amaana benn rek ngay naan mu amee saafara boobu yépp. Nga bàyyi xel ni daal wàllu jël garab boobu ak waxtu biñ ko war a jël, loolu lépp moo ngi aju sa garab ba ñuy bind ak ka kay naan, tawat ba mu amee ak fa tawat ba toll. Loolu it ñu bàyyi ci xel donc bu baax a baax a baax a baax. Ñaareelu laaju mbokk moom dafa jëm ci suukar bi ñuy suukar lekk yi ci kaw taal, maanaam le fait ñuy togg ataaya wala café di ko suukar ci kaw taal bi. Loolu daal lay laaj ban jeexital la am, ndax baax na wala baaxul. Xam naa ni nag laaj boobu moom laaj bu ñuy gën a gëstu la, bu ñuy gën a gëstu ngir gën ci indi ay leeral, ndax li ñu xam daal mooy suukar bu caramélisé wu, maanaam bu xëm ñuul, moom baaxul, bokk na ci source cancer yi. Te bu ñuy togg warga wala ñuy togg wala ñuy tàngal café, yooyu yëpp da ngay gis ni suukar si amaana mën na bañ a àgg ci caramélisé wu, mën nga ko toggaale te du lakk ba xëm ba ñuul, sauf que baraade bi ñeer nga xam ne suukar si day concentré wu, day dang, loolu moom baaxul. Mais budut loolu daal xëy na ñu gëstu ci waat rek xool dëgg-dëgg ndax am na jeexital bu bon wala déet, wante jàngaguñu ko ci daal le fait ñu togg teg warga wala ñuy tàngal dara suukar ko di ko tàngalaale. Fukkeelu mbokk mi moom laajam daf ko jëmale rek ci feebar boobu ñuy wax drépanocytose, nga xam ni daa dal soxnaam, muy laajte daal yan xeetu drépanocytose moo am. Moom daal lay laajte ak lan mooy solution bi, ndax dafay faral di jàpp ay yaxu soxnaam. Waaw, mbokk mi mu xam ni rek drépanocytose moom ñaari forme lañ ci jàpp, mooy ki nga xamante ni dafa am bi ñuy wax AS ak ki nga xamante ni dafa am bi ñuy wax SS. Bi nga xam ne nag mooy AS mooy yow mën nga ko jox keneen, maanaam mën nga ko keneen mën na ko donn ci yow, pour ne pas dire wàlle, keneen mën na ko donn ci yow, wante feebar bi du la sonal trop. Mais ki nga xamante ni Yàlla dafa def mu am SS, kooku mooy ëpp luy am ay jafeñ-jafeñ ci wàllu wérgu yaramam. Boobu daal mooy bi nga xamante ni daal ci wàllu drépanocytose boobu moo gën a diis, moo gën a metti, ndax ba nga xam ne AS rek la, boobu moom danga ko yor mën koo joxe, wante du la faral di sonal, di la indil yenn jafeñ-jafeñ yi comme kee nga xam dafa yor moom SS, nga xam ne daal daanaka mën nañ ne ñaari waajuram yi ko meññ, kenn ku si nekk daanaka daf ko amee woon, mu jële ko si ku si nekk ba nga xam ne moom SS lay amee. Par contre bu dee ku njëkk gi nag, kenn si ay waajuram moo ko jox, wante ka si des amu ko, moo tax mu am AS. Kon forme yooyu moo si nekk. Léegi nag ki nga xamante ni Yàlla dafa def daf koy dund moom, na góorgóorlu rek di topp ay rendez-vous, di def ay analyse am, surtout am na solo trop analyse deret bi, di xool fu mu toll, bu laajee garab mu jël ay garabam, te jéem a sellal lekkam nag, jéem a am une bonne hygiène alimentaire, maanaam lekk koo xamante ni daal équilibre alimentaire bi daf koy sàmmonteel, maanaam day lekk légume, di lekk fruit, di lekk ndawal, di naan meew, di lekk ñamu farine, di lekk lu niin li si yaram bi soxla mu bañ a bëri. Su ko defee rek du doon nit ku xiiboon, dina doon nit koo xamante ni deret bi li mu soxla dina ko mën a am bu baax a baax. Suñu fukkeelu nit ak benn moom laajam daf ko jëmale si wàllu lekk, maanaam daal moo ngi laaj lekk gi nga xamante ni dana tax nit màggam jaar yoon, maanaam daal mën a gudd fan, mën a màgget màgget gu mucc ayib, nga xam ne du am benn jafeñ-jafeñ wala du doon ab xiibon.
Xeetu lekk googu daal lay laaj, maanaam daal boo xam daal dana tax siddiitam jóg teg si mu am wér-gu yaram. Loolu nag weesuwut lu dul góor-góorlu ba sa lekk di am légume ak fruit, mooy base bi. Ndax légume ak fruit dana tax nit du gaaw a màgget. Légume ak fruit lu am solo la ci doomu aadama. Wante ginnaaw légume ak fruit boobu, mu góor-góorlu lekkam bañ a néew ndawal, di am ndawal bu doy, te ndawal bi la sa gën mooy jën. Ginnaaw jën nag njanaaw. Bu dee ndawal bu xonk bi muy bañ a duuf. Mu góor-góorlu di naan meew gàtt gàtt benn kaas. Li gënoon mooy mu am ñaari kaas, kaas suba kaas ngoon, muy demi litre, te muy bañ a doon meew bu niin, ngir muy dëgëral ay yaxam ak ay bëñam. Wante it mu góor-góorlu ba nga xamante ni lii di ñamu fariñ yi koy kàttanal di ko may énergie du néew ci lekkam. Maanaam day am ci ñetti waxtu lekk yi: ndekki, añ ak reer. Muy góorgóorlu bu baax ñamu fariñ yi di ci am. Su ko defee Yàlla mën na ko suturaal, dana màgg ba màgget màgget bu mucc ayib, te kàttanam du gaaw a du néew doole daal. Loolu Yàlla mën na ko ci defal sutura. Kon daal lekk gu sell moo koy gën a mën a jàppale, te lekk gu sell gi mooy lekk gu matale bëgg-bëggu yaram bi yépp, te weesuwut lu dul xeetu lekk yaam yépp nga xam ne lim naa ko, mu góorgóorlu bu ci nekk mu koy lekk, dina ko dimbali bu baax a baax. Suñu fukkeelu mbokk ak ñaar laajam daf ko jëmale ci wàllu bisaab buy daxaar ak lingom. Nee na yooyu daal day faral di gis nit ñi di ko jëfandikoo bu baax a baax a baax a baax a baax. Muy laaj daal lan mooy jeexitalam, lan mooy ngëneelam, ak ndax baax na la fet nit ñi di ko jël. Waaw, loolu lu baax a baax la, ndax boo gisee lu ci ëpp ngay gis nit ñi di ko jaay. Des fois sax ñu boole buy ak bisaab comme ni nga ko waxee, wala daxaar wala citron. Ñoom ñëpp Yàlla da leen bindoo ñu bari ferñeent boobu ñuy wax vitamine C, nga xamante ni dafa baax ci coono, antifatigue la, dafa baax ci coono. Te ay ferñeent la yoo ferñeent la boo xamante ni aussi dafay xeex tawat yu bari, lu mel ni cancer ak lu mel ni ay infection. Ferñeent boobu da koy xeex, te bari na ci bisaab, bari na ci buy, bari na ci daxaar. Moo tax nit ñi di ko jëfandikoo ngir faje ko li ñuy wax ci olof tooy. Loolu moo tax ñu koy jëfandikoo. Kon lu wér la, lu baax la. Am na nag ñoo xam ni dañuy faral di allergie lu mel ni bisaab bu xonk bi, bu fekkee noonu la tëddee, ñoom ñu koy moytu tey jël yi ci des rek. Wante lu baax a baax la ci coono, ci koo xam ni daal day sonn, moo xam liggéey bu diis lay def, baax na trop muy jël bisaab buy daxaar citron, baax na trop ci ñoom sang. Ba tey mbokk mi di laaj ci ñaareelu laajam, ban xeetu naan, maanaam boisson, moo gën ci doomu aadama, maanaam daal ban boisson la doomu aadama war a jiital, ban moo gën? Am mbokk mi, tontu bi mooy nga xam ne rek boisson bi gën ci dundu doomu aadama, nga xamante ni moom képp kese dong moo mënut ñàkk ci dundu doomu aadama, ñu koy wax seule boisson indispensable, mooy ndox. Ndox moom wax dëgg Yàlla lu ñuy naan amut lu ko ci gën, ndax nit ki tànk moo ngi lekk fruit bu doy, di naan ndox mu doy, faalewul kuy naan yeneen xeetu boisson yi. Kon ndox mooy li gën comme lu ñuy naan. Wante nag bu ndox rombe, nit ki su mënee am jus naturel, les faits maison, comme ay bisaab, ay ginjeer, ay ditax, xeet yooyu, citron, wala sa fruit frais boo am nga pressé ko nga def ko jus, wala nga mixé ko nga def ko jus, donc moom baax na. Kon daal à part ndox, les jus fait maison mooy yi ñuy defaree ci kër yi, donc moom moo gën. Bu loolu jàllee it, li ci topp mooy boisson yi nekk ci carton yi. Yooyu ci ëpp fruit lañ koy defaree, day am 30 ba 35 jàpp 50% de fruit. Moom la ñuy faral di wax suñu kàllaama nectar. Xeet yooyu yu tane la. Boo mënul am jus bi nga defaral sa bopp sa kër, boobu moom dara gënu ko. Boo mënul am boobu daal, yeneen boisson yi nekk ci carton yi Mënees na koo jël. Wante nag lu jëm ci ay boissons gazeuses, ay boissons énergétiques, yooyu daanaka ay composants chimiques rek la. Bañ na ko sax ba dañ lay wax boisson au goût de, maanaam boisson boo xam ne day amee cafka tel fruit, wante du càggante ni fruit boobu daf si am. Wala yenn yi am fruit, da ngay gis ay 10, 12%, quantité bu faible lay am. Malheureusement nag dañoo am jafeñ-jafeñ ñun, ndax foog nañ ni boisson bu la gën a far, gën la dang, moo la ëpp fruit, moo la gën a baax. Loolu it nañ si moytoo juum. Boisson yu bari li tax ñuy far di dang, boo koy naan muy neex, dañ ko gélifié, maanaam dañ ci def mbir moo xamante ni daanaka daakaande la gën a xaw a jege, maanaam daf koy dangal, daf koy faral. Loolu la ñuy wax gélifié. Donc moom lañ siy def. Gel boobu ñu siy def nag mooy waral muy am consistance bi muy amee, wante tekkiwul ni dafa far rek, dafa bëri fruit. Loolu it nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax ma ne yi nga defaral sa bopp sa kër moo gën. Soo ko mënul am, nga jël yi si carton yi, moo gën a xaw a tane. Wante lu jëm si boisson gazeuse yi ak yu yomb yi jar ay 100 francs ki 200 ki yooyu, ngeen bàyyi si xel bu baax a baax. Lu si ëpp ay colorant la, ay composant chimique rek la. Daanaka sax fruit dëgg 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 dara du si am. Kon loolu ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Boisson énergétique yi it ñu def si attention. Waaw, boisson énergétique yi, doxantu naa xool yenn grossistes yi, yenn grande surface yi, ma waxtaan ak ñoom par rapport ak vente bi ñuy def ci boisson énergétique yi comparé ak yeneen boisson yi. Xamal nañ ma ni boisson énergétique yi liñ siy jaay, jaay ñu ko ci benn boisson, te boisson énergétique yi ay composants chimiques rek la. Jarul ëppal, jarul di jël lu bari. Ku ko mën a moytu nga moytu ko. Defar sa jus naturel, sa bisaab, sa ginjeer, sa citron boobu mbokk mi wax sànq, nga defar ko naan ko, moo ëpp njariñ fopp ci wàllu coono, muy fatiguement, que di jël ay boisson énergétique. Waaw, mbokk mi moom day laaj ndox. Ndox daal lay laaj moom, ndox mu bari. Moom daal ndox mu bari lay laaj ndax baax na. Kooku mooy suñu 14eelu nit ku indi laaj. Moo ngi laaj daal ndax ndox mu bari baax na. Waaw, ndox mu bari moom baax na trop, macha Allah. Ndox moom baax na, ndax dañuy faral di wax naan nit war naa naan litre ak genn wàll, wante par jour ñu jàppati nag mënees na ko romb ci kaw booy fournir effort bu bari, maanaam nga yëngatu lu bari wala nga nekk foo xamante ni dafa tàng. Moo tax daal wàllu naan, natt bi gën a wér, gën a fiable, mooy di xool sa tuur ndox ndax moo ngi clair. Bu tuur ndox bi di clair rek, maanaam di leer comme ndoxum robinet daanaka, jàppal ni yaa ngi naan bu baax, yaa ngi naan lu doy. Wante bu fekkee tuur ndox bi day mboq di jaune rek, jàppal ni sa naan ndox des na lu bëree bëri ba sa yaram moo ngi koy laaj. Ndox daal lu baax la. Ki nga xam nag day amee rétention d'eau, day gis ni bu naanee ndox mu bëri, day gis ni day taaju ci yaram bi, day yokk poids. Kooku mën nañoo contrôler li muy naan ci ndox ba mu bañ a dépasser li yaram bi soxla rek. Wante bu rombee loolu daal, ndox moom sang bi naan ci lu bari lu baax la, dara nekku ci, ngëneel rek la, te loolu dañu digle, loolu la ñu recommandé. Jërëjëf. Waaw, ma fas yéene wàccee suma kàddu rek, xam naa ci laaj bu mujj bi nga xam ni mbokk mi da ko laajoon sa waxtaan bu njëkk ba fekk ñu tëjoon groupe bi, muy leerlu rek ki nga xamante ni Yàlla dafa def mu tuuti, maanaam yaram bi di jeex, mu bëgg a amaat yaram daal, maanaam mu bëgg a am yaram, yenn xeetu tegtal lañ koy def ci wàllu lekk gi pour mu mën a am yaram. Wante mbokk moomu na njëkk a xam ne rek li ko war mooy mu def consultation médicale, maanaam dem saytu docteur mu xoolal ko yaramam, moo xam généraliste la, moo xam ku mu mën a doon, mais bu ko xoolalee yaram dina ko mën a jàppale ñu xam ndax jeexaay boobu dafa lalu rek ci ñàkk lekk wala jeexaay boobu dafa lalu ci yeneen tawat. Ndax bu fekkee nag jeexaay la boo xam ni daa am tawat bu laxasu ci ginnaaw, Ngay yokk ni muy lekkee, di ko jàngal nu muy lekkee, taxaatut mu am yaram tànk lijjantiw ñu jafe-jafe ñu tawat boobu. Moo tax consultation médicale bi daal moo si jiitu, après leneen lu si dugg soog ko jàppale. Waaw, du tee nag dinaa joxe quelques conseils rek par rapport ak ki nga xamante ni maanaam lekkam dafa néew ba muy jeex, mu bëgg a suqaliku am yaram. Bu boobaa day góorgóorlu, bu fekkee daawut lekk ñamu dugub, muy ñamu farine bu doy, mu gën a renforcer li mu koy lekk, maanaam ndekki, añ, reer, mu góorgóorlu ba muy am farine bu doy. Góorgóorlu it ba nga xamante ni si lekkam dana am ndawal bu doy, wante it yeneen yi nga xamante ni da koy jàppale, mooy ay légumes ak ay fruits ak meew, yooyu yëpp mu di ko lekkaale. Wante lu si ëpp solo daal, na farine bi di doy si lekkam, ndawal bi di doy si lekkam. Loolu mën na ko jàppaleegum. Bu fekkee jafe-jafe ñàkk am yaram bi daa aju rek si wàlluk lekk, loolu dina si mën a indi saafara. Mais bu fekkee daa aju si leneen nag, foog ñu gëstu leneen loolu ba pare. Kon ñuy sant waa groupe bi yëpp rek, di jëlati sant bi di ko teg si loxo suñu sang bi, Serigne Abdou Samad Mbacke Soyibu, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, yokk wéram te defal ko bépp mboolem jullit. Di xam ni rek seen mbokk El Hadji Assane Ndiaye Cissé, di diététicien nutritionniste, moo doon ñëw tey di indi ay tontu si laaj yi fi jot a rot. Ngeen xam ni rek damay waslu ak di góorgóorlu rek ngir leeral ba nga xamante ni kenn ku si nekk da nga am tawat, nga am orientation, maanaam nga gindeeku, xam fa ngay jaar, xam fa ngay teg sa tànk. Loolu moo ñu tax a jóg. Kon lu dëng si kàddu gi, ñu xam ne sama matadi la, lu si jubit ak njariñ buñ si jëlee rek, ñu sant ko sëriñ bi. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.